Si gën a neex tamit mooy nekk gi ma nekk si kaso bi, nekk gi ma nekk si kaso bi, mu wóor na ma ni li ma nekkee si kaso bi du sàcc, du jël alalu jàmbur, du viol. Lan nga nekkee si kaso bi mooy da nga doon xeexal sa réew, da nga doon waxal sa réew, ñu jàpp la dugal la si kaso bi. Man loolu moo ma si gën a neex. Bu doon man damay des si kaso bi te Sénégal soppeeku, wala ñu ray ma te Sénégal soppeeku, man pare naa loolu, bëgg naa ko, soxla naa ko, parce que sama réew, suñu réew moo ñu ko jaral quoi. Waaw, suñu réew moo ñu ko jaral, te loolu duñ ci jóg. Dugal ay kaso, man bi benn yoon bi nekku ni benn yoon lan ma jàpp de, bii mooy sama ñetteelu xaw ma ñaari yoon.
Ah, kon yow am na fu ñu la adressé ba tax ñu ñëwee la noonu.
Pastef laa bokk, Pastef laa bokk, siis bi wax naa ko, nee naa ko Pastef laa bokk.
Ah, bien sûr.
Waaw, ñoom seen affaire la, man nan ma dugal feneen pour raw chambre neuf, loolu amul problème. Man nit dongo daara laa. Def naa si daara 13 at. Ay chambre neuf ak Macky Sall, ay chambre neuf ak yooyu jaaxaluma. Bu la neex nga dugal ma fu la neex, yooyu jaaxaluma. En tout cas li nekk sama xol bi muy gëm-gëm bi ma nekk, muy bëgg Ousmane Sonko. Barke Seexul Xaddim, bakkan bu dem ak lépp dara lu dem taxul ma jóg ci.
Mais deux fois yi la njëkkoon jàpp, même condition la wala nu mu demee woon boobu tamit ba tax?
Bee treize laa nekk, même condition la rek, waaye yàgguma fa woon quoi. Bee 10 jours vrai mag Amadou Ba Pastef lañ jàpp ne woon, mooy suñ liste député yi, mooy bu ñu ko téyee 80 personnes yéen jàppoon di leen atte ba 4 heures du matin, 2 heures du matin, man ci laa bokkoon quoi. Après ñu libéré ñu si manifestation yooyu, loolu jàppoon na ma, te loolu condition yi ñu si jàppoon tamit du dëgg, parce que sees ba la ñu fekk ñu toog ñu jàpp ñu.
Deuxième
Amul benn boo xam ne dañ may fekk ñu manifester ñu jàpp ma. Dañ lay fekk nga nekk ci li nga war a nekk, ñu jàpp la, jël la, yóbbu la. Te loolu teguwul fenn, loolu dafay war a dañ, dafa war a dal ci Sénégal. Parce que ñun dunoo amee mbokk, amuñ njaboot, du nit ñoo xam ne ñun duñ ay responsable lan, dañuy liggéeyloo ay nit di leen fay, yor place di xëy suba di liggéey, di doxal, di dox ci réew mi, ba pare yor njaboot, yor soxna, yor sa yaay, yor sa papa, yor ca lépp. Parce que man Pikine laa dëkkoon, te fi mu doon maa ngi dëkk fi mu doon Dakar gi, soriwuma, te Pikine laa dëkkoon. Condition ya sama soxna doon dund foofu moo tax mu mujj ñëw tuxu si fii si ay mbokkam, des dend ak ay mbokkam. Loolu Macky Sall moo ñu ko teg. Te kenn deful dara, defuñu dara. Bu doon dunoo def dara sax, saaga wala man bu ma saaga woon sax, wala ma def leneen lu ma war a def, bu leen neexee ñoom ñu ñëw jël si ma, waaye defuma lenn loo xam ne war naa ko def.
Tey nga daal di ñëwaat soutenir ñi nga xam ne ñoom ñooy génn, wala soit da nga ñëw pour récupérer li nga xam ne mooy say bagage?
Non, dama fay ñëwaat pour soutenir sama téléphone moom récupérer ko. Sama téléphone mu ngi si procureur mu téye ba tey, jotaguma ci. Waaw, mu ngi si procureur mu téye ba tey, jotaguma ci, soxlawuma ko, bu ko neexee na ko téye foofu. Waaye li ma fi indi mooy dafa am sama benn xarit bu nekk ci biir. Dootu ni yëpp ñoo ma tax a jóg sax, waaye dafa am koo xam ne damaa marqué, koo xam ne sama xarit la woon ci biir, ñu jàpp ko mu nekk ci biir, mu tudd Mohamed Cissé. Dafa feebar feebar bu méttee métti bi muy nekk ci biir. Waaw, bi muy nekk ci biir dafa feebar feebar bu métti ba tey jii nii dafa jeex takk takk takk. Moo ngi nekk cabine 6 ba léegi bàyyeeguñ ko. Moom laa ñëw xool si quoi. Waaw, moom laa ñëw seet si, xool ba xam ne kañ lañ koy bàyyi wala déet. Du Mouhamed Cissé doo nga fa feebar. Ay nit ñi feebar, man mii di wax ak yow feebar naa fa. Léegi ma am na ko ma koy wan, lii nii loxo la, bëy la. Si kaso bi la ma dalee depuis 2 mois yoo xam ne du ma nelaw, du ma def dara. Sama tànk bi lakk, lépp lakk, sa yaram wi yàqu si kaso bi. Loolu maanaam kaso bi daal la fa nekk lépp mënuñu ko wax, mënoo ko wax si micro. Metti na fu metti wu tal, metti na ko. Wallahi fu metti wu tal metti na ko. Waaw, sunu mbokk yi sonn bee bëgg a dee, di jaabante di dem ak a ñëw, chaque jour ñoo ngi jaabante dem ak a ñëw. Te man mi leen, man maa leen yoroon, te man liggéeyatuma. Léegi fi li ñu war a am di ko dundee, fan leen koy jëlee? Te loolu kan moo ñu ko teg? Mooy Macky Sall moo ñu ko teg. Te defuñu dara, te dafay war a jógee. Seen tappale yi ñuy def dafay war a jóg, yi dafa war a jeex. Bu dee yaakaar na ne xoqatal wala jël ay dugal ay kaso, waaye moo leen fi mooy tax ñu dellu ginnaaw. Barke alxuraanu karim, Macky Sall na def leneen lu dul ay jàpp du kaso. Xale yi ñame nañ kaso ba pare, kaso bi dara nekkul fa. Xam nga lan moo fa am? Lekk, tëdd, naan, loolu moo fa am. Loolu la ñuy nekkee ak waxtaane Sidna Ousmane sell bi, waxtaane Sénégal jëm kanam, waxtaane projet bi nan lay demee. Loolu moo fa am, dara da leen amu fi. Ñun ci loolu la ñuy dox.
Mais
Dugal li ma yàqal bëri na, waaye li ma defaral tamit bëri na. Damaa yàqal, damaa defaral. Li ma yàqal mooy sa tëj nañ sama place, liggéeyatuma. Sama soxna mu ngi dund dund coono yi metti. Waaw, parce que ku daan koo xam ne moo daan la jox, bu léegi boo ko gisatul, nan waxante dëgg, da ngay sonn. Sama njaboot dañuy sonn, sama yaay day sonn, sama ñeneen ak ñeneen dañuy sonn. Loolu laa fa dund loo xam ne metti na ma. Li ma fa dund mooy neex ma mooy li ma toog di jàng kaamil alquran, mu leer na ma kan laa koy jàngal, muy Sidna Ousmane Sonko. Mu leer na ma kan laa koy jàngal, muy Sénégal. Loolu laa fa dund mu gën maa neex. Li ma ak li ma si gën a neexaat tamit, bi ma génnee, wax dëgg yàlla, ma gis ni Sénégalais yi ñu ngi gën a taxaw ngir démocratie sax si réew mi, ñu ngi gën a taxaw ngir dëgg sax si réew mi. Fu ne nit di la fa woowee, ñoo xam ne sax mosoo leen a xam, mosoo leen a dégg, ñu la fay woowee di la remercier, naan la jàppal, gën a la bàyyi, ñu ngi doon la masque nangam nangam. Loolu moo ma ci gën a neex. Te wax dëgg yàlla, bi ma génnee si kaso bi ba tey manqué wu ma dara.
Lépp loo xam ne soxla naa ko, sa patriote yi ñoo ma koy jox. Ba ma génnee si kaso ba tey, lépp loo xam ne soxla naa ko, ñoom ñoo ma koy defaral. Ñoom ñoo may defal lépp. Waaw, même bi may nekk si biir kaso ba tamit, lu ma soxla su ma leen wooyee, balaa moo am benn fan, ñaari fan, ñu indil ma ko.
Mais jour bi nga xam ne am na rapport élection yi, maanaam Macky Sall ci la poussé élection yi, jour boobu ne nañ ci biir yëngu na. Ana nan la yëngu-yëngu?
Waaw, loolu lu am la, si biir yëngu na, waaye ni ko nit ñi waxee demeewul noonu quoi. Dajji nañ bunt yi parce que xam nga ñun dañ ne Macky Sall na rey garaawul, Macky Sall na tëj garaawul, Macky Sall na laggal garaawul, waaye na élection am, na élection am, ñu jëlee ko si réew mi. Léegi ñu dem jàpp élection yi, jàpp élection yi, ñun ñu toog si biir jàpp suñu njàmbur ni comme teg ñun injustice garaawul, nan toog muñ ko. Léegi Sidna Ousmane Sonko ñëw génne ñu fi. Ñu toog ba yàgg ñu Macky Sall ñëw 5 minutes kanamu yambaram googu ñëw taxaw naan ay élection yi dàq nañ ko, ay affaires yooyu noonu. Xam naa ne nag patriote bi ñu koy def nag defee wuñ ko pour leneen, pour xol bu tàng lañ ko defee, parce que mënoo nekk ci biir tamit di xalaat pour génn, ñu jékki-jékki ñu la élection yi dàq na, te élection yooyu nga yaakaaroon pour génn, suñ mbokk tamit élection yooyu leen yaakaar noonu pour mu génn, ñun ñu nekk si jàmm quoi. Ñu jékki-jékki dàq na élection yi, prisonniers yi mer, mooy prisonniers yi nga def prisonnier détenu politique mer dajji bunt yi. Waaye bi ñu dajji bunt yi dawuñu, defuñu dara, dunoo dajji bunt yi taxaw foofu jàpp seen jàmbur, ñu dóor leen ay lacrymogène, ñu taxaw affronter affaire yooyu noonu, waaye kenn gaañu aussi, dóoruñu si kenn, defuñu si kenn dara. Waaw, affaire yooyu noonu, loolu dong, loolu mooy loolu moo fa amoon quoi. Oui, loolu moo fa amoon, waaye lenn amu gaañ ñu fa kenn franchement. Waaw, waaye xawoon naa yéeme, xawoon naa doy waar quoi. Après si loolu toog nan presque 2 semaines yoo xam ne génnuñu ko, duñ génn, amul génn, ñëpp si biir néeg bi lañ leen di tëj. Waaw, ñëpp si biir néeg bi leen tëj, amul lu si amul dara. Seen mbokk yi nag wax dëgg yàlla jaaxle nan, parce que jàppoon nañ ni ñu doon ko waxee ci biti. Am na ñun fa rey, am na ñun fa def noonu, rey ñu fa kenn, gaañu ñu fa kenn. Waaw, waaye lu doy waar la daal, lu méttee métt. Waaw, loo leen xalaat nag amul Rëbës. Loo leen xalaat amul Rëbës laa wax. Man maa koy waxaat fii de, koo leen laaj dana ko wax. Loo leen xalaat amul Rëbës, am na Rëbës si lépp. Si loo ma laaj rek ma ne la am na Rëbës.
Maanaam dañuy wax seen condition yi, yenn sax dañuy wax ne ngay gis góor bu génn, maanaam am na góor ñoo xam ne bu ñu nekkee ak góor génn sax yooyu, ndax dëgg la?
Waaw, gis naa ci benn, maa ngi koy wax fii kenn léegi, gis naa ci kenn.
Sa Sa bët nga ko gisee?
koo xam ne ah. Ma gis naa ko, man maa gis, man naa la jox tur bi, xam naa tur yi, maa ko gis. Kenn ko ñu miite ko, kenn ko ñu yóbbu ko beneen néeg, beneen kii quoi, beneen kaso. Gis naa ko fa, koo xam ne da doon jéem a làmbati keneen quoi, affaire góor jigéen yaa ma gën a xam quoi. Loolu am na fa. Waaw, garde yi dóor ay nit ba nuy gaañu, ba nuy def lu ne am na fa. Waaw, garde yi gën a soxor. Waaw, dañ lay dóor ba directeur bi ñëw sax moo ko fa commencé jëlee. Waaw, da ngay gis jàpp garde bu jàpp dootul ni dóor ko dóor dóor ba gaañ ko sa tànk. Jóob tayif mi gaañoon nañ ko fi tànk ba jël ko sànni ko suñu biir néeg, loolu maa ko fekkee. Mii ko suñu biir néeg, kii baraak ko suñu biir néeg, dañ ko dóor ba mënul dox, ñu jàpp ko sànni ko suñu biir néeg. Asura mii tànk bi ni ko def nii ñoom ñoo ko def.
Asura lu ko dal ci tànk?
Li ko dal franchement mënu mën a lii moo ko dal carrément, waaye tànk bi daal en tout cas normal si kaso bi la ko jëlee. Te man tamit gis naa Jóob tayif ñu dóor ko si tànk ba tànkam bi yàqu, ñu sànni ko suñu biir néeg ba mënul dox, bu ñu jugoon ñoo ko jàppale pour mu jóg. Jóob tayif mii loolu man maa ko gis sama bët. Li asura nag li ñu ko def man teguma sama bët, moo tax mënu ma see wax. Waaye Jóob tayif li ñu ko def man maa ko teg sama bët. Dañ koo dóor sat satoo ko jàpp ko sànni ko suñu néeg, te loolu teguñu ko fenn. Kenn dóor la wu leen détenu yi, détenu yi dóor lan war a bàyyi. Wala ñu yeele fajar teel sedd guy, ñu jël la sotti la ndox, wala chef de chambre bi dem wax la loo xam ne dara amu ci, ñu woo la dóor la, wala ñu yor la beneen néeg, wala mu dem miit loolu ñu yóbbu la gën a beneen néeg bu gën a métti. Loolu tegul fenn. Loolu dafa war a jeex, dafa war a jeex si biti, war a jeex si biir. Détenu yi ni torturé lan war a bàyyi. Waaw, détenu yi ni torturé lan war a bàyyi. Loolu moo war a jeex si Sénégal. Loo xalaatul am na biir Rëbës gi, ma nga biir Rëbës. Sambur yi xat, nga gis ñoo xam ne dañuy fanaanee taxaw, seen tànk yi neew yi, seen loxo yi, seen yaram yi ami góom. Ñun fan yi rek lan xaw seen yaram xaw tane, waaye suñu fan yee buñ génnoon doo ñu xool.
Ça veut dire que chef de chambre yi war a protéger ñu ñoo leen di dugal.
Chef de chambre yi ngay war a protéger ñoo la jógal, ñoo dem, ñooy dem boole la si suuf. Sa waaye dama ko bëgg a def, day nekk si néeg bi di kii quoi, boo nekkee bañkat quoi. Xam nga néeg yi tamit dañ lay dugalal xaalis, ñu dagg xaalis bi. Loolu fan la tegu? Buñ la dugalee 10 000, 1000 francs lañ ciy dagg. Loolu fan la tegu? Te chef chambre ñoom ñoo koy lekk. Buñ la dugalee 5000 francs, ñu dagg si 500. Buñ la dugalee 2000, ñu dagg si 300 francs. Te loolu teguwul fenn. Joxuñu la saabu, joxuñu la dara. Lépp loo xam ne yaa ngi koy dundee si kaso bi, say mbokk ñoo la koy jox. Te say mbokk fan lañ koy jëlee? Dëkk bu metti bi, ñoo xam ne yaa leen waroon dundal, mujj gi ñu lay dundal, fu ñu koy jëlee? Da ngay yow da ngay toog si kaso bi di xalaat ne yow say mbokk fan la ñuy jëlee. Man dama doon toog, wallahi li ma gën a jeexloo, gën maa met, dama doon toog di xalaat ñi si biti, ñi si biti dama ne ñoo ngi may xalaat de, waaye man awma benn problème parce que tëdd ak yow laa fi nekkee. Ñoom nan la ñuy def ba dund ñoom si lu nekk, man loolu laa doon xalaat.
Barke alxuraanu karim, loolu moo ma jeex, loolu moo ma def xol bu met. Waaw, ñi ma bàyyi ci biir te xaw ma lan la ñuy dund te maa leen yor daan leen dundal, loolu moo ma jaaxal, loolu moo ma metti. Waaw, te loolu teguwul fenn, loolu injustice boobu dafay war a jóg te jeex na nag, jeex na tey. Waaw, jeex na.
Politique am na lu ñuy détenu en général, am na lu ñuy liggéey ci biir wala amul benn activité bu ñuy def ci biir?
Am na lu ñuy liggéey, am na lu ñuy liggéey si biir, waaye la ñuy liggéey si biir ñoom la neex quoi, parce que ku mel ni Youssou Diop ak ku ñuy wax Omar ñoo yor wàllum plombier, mooy comme li mu la Youssou Diop kenn xam na ko, mooy Youssou mi nekk si TikTok bi, plombier boobu daanaka népp loo xam ne nekk na fa si robinet ak affaire yooyu ñoo koy defar. Même añee ñu koy togg ay détenu leen, même mbuus gi ngay dugal nii si bunt bi ñi koy yóbbu ay détenu leen. Waaw, man da wax dëgg yàlla nag mosuma faa liggéey na, waaye ñi fay liggéey yëpp ay détenu, parce que nee naa man duñ ma jàpp pare ma nekk jàmm, du ma liggéeyal kenn. Waaw.
Ñu ngi jaajëf.
Jërëjëf, ok.